Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu waa groupe Sud. Souvent dañuy wax ragal Yàlla, ragal Yàlla, ragal Yàlla pour mun a jubal suñu dund. Mais dama seet ne prêche yi ñuy def yëpp, ñun ba ñu xamale ko ba tey, prêche yi yéen a ngi macha Allah, mais toujours dérive yi ci en matière d'action dafa bëri. Mais pourquoi? Nan lañ mën a def ba ragal Yàlla ba dootuñ mën a am les dérives la wàññeeku?
Jërëjëf Socé. Yow Ouais, très belle question.
Une très belle question. Waaw, très belle question, parce que li mu wax dafa wax ne maanaam ñi ngi waaraate rek, di woon nit ñi rek ci yoonu Yàlla. Te ragal Yàlla gi daa mel ne day gën a arrière, day gën a dellu ginnaaw, dérive yi ak di yëf yi di gën a bari te nit ñaa ngi pressé. Il y a un problème de communication tout d'abord. Mooy ñiy woote war nañoo soppi waxin.
Ah di.
Waaw, parce que kuy woote ban jéppi la dootuñu la déglu. Muy benn. Ñaare yi tamit, ñiy woote ci wàllu Yàlla nañ xam ne moomuñu diine ji. Waaw, diine ji diine Yàlla la, du diine nit. Yow la nga ca xamal ca xam-xam, waxal la la Yàlla sant nga wax ko, arrière génn ci. Li ngay wax nit ñi yàgg nit ñee ko bokk. Muy ñaar. Ñetteel ba yi tamit, ñi nga xam ne dañuy def daawa, nañ koy def bil xikma wal mawisa, maanaam nañ ko def avec philosophie, rafetal ko ba nga xam ne ki ngay woo dana ñemee dugg si ci li nga koy woo te bañ koo tiital. Parce que yëf yi, yonent bi Yàlla dafa ne ko mbir yi du say mbir, samay mbira. Waaw, léegi nag loolu buñ ca jógee ci maanaam woote googu ba pare, nit ñi ñu war a xam ne gëm Yàlla ak ragal Yàlla comportement la. Waaw, parce que wax nit mën na laa waar fi ba pare nga génn dem def lu la neex.
Tout à fait.
Mais li ngay jëmbat ci sa xol, il faut nga ñeme ko mu nekk sa comportement quotidien. Nga bàyyi xel sa borom ba noppi nag di faral di tudd lu Yàlla lu bari. Alaa bi dikrillahi tatma'innul qulub, tatma'innul qulub. Maanaam boobu di faral di fëgg di tudd sa borom dana féexal ab xol. Zikr yooyu dana la baaxal, dina la dindil sa ay ñaaw-ñaaw. Beneen bi ci tegu tamit, ngay bari looy def ay rakka ndax ci julli, ndax xam nga dafay def lu moom inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Fo munkar yeeg fahsha yooyu nekk sa dënn bi, sooy julli te di ko sellal, Yàlla mën naa gën a raxas loolee, parce que ragal Yàlla da nga gën a mën a tegu ci siraatal mustaqim.